Hafisun. Ñu tënke ko wallahu yaxsimuka mina naasi. Wallahu te Yàlla, yaxsimuka dana muslu, mina naasi ci nit ñi. Nit dafa garaaw de, nit. Xanaa xamoo rab, jinni, li muy garaaw garaaw lépp, nit a leen gën a garaaw. Ba Yàlla mi nga xam ni xam ni jëkk nit dëgg, jàngal xulon su rabbi naasi, ñaata yoon la ci tudd nit? Te jinne nga xam ni nit moom la ragal, benn yoon la ko ci tudd. Xulon su rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas, lasi yuwaswisu fi suduuri naasi, minal jinnati wa naas. Tax wallahu yaxsimuka, boo ko adetee dafa tolloog yaa qaxaaru. Yaa qaxaaru du fit yi aw not. Boo bëggee suñu boroom notal la soy noon. Te tur wi tamit bari na lu ma koy joxe di yaa qaxaaru. Te nga liggéey ko 111. Su fekkoon Tuuba gi ma nekk mel man maa ko fi def, cër bu jógee suñu borom bu ñëwee ci yow lay wàcc, te suñu borom dana la notal say noon. Moom la Sëriñ Tuuba di wax ci ik fi nii: qaxaarta noon nga, lii ñeel ma, rabbi sa borom, ahda yi samay noon, bila sabab, ci lu dul sabab. Min nii tukkee ci yoo xam ne tokka dana sant la, yaa qaxaaru, yow notaakon bi. Waxaani xafisun, nga xam ne ñi ne ci groupe bi ñu bari mokkal nañ ko, nañ ko def ngànnaay. Ñu bari danañ ko bind di ko def seen buntu kër yi, ñi di ko def ci seeni saal, ñi di ko bind ci seen woto yi. Yàlla sunu borom moo ko waxoon yonent bi alayhi salaam: boo jubatew nit wala nga ne ci biiru nit, dee ko jàng. Boo yore sukuro sax mën nga koy